Ñu daal di koy doore rek ak ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne nag Assane moom mooy premier ministre bu Sénégal, wala sax ñu dooree ko ak tukki Ousmane Sonko ca Côte d'Ivoire. Fa lañ koy dooree, wala sax ma jox la dialogue bi, baal ma jox la dialogue bi. Ginnaaw dialogue bi daal am na ay message yu am solo yoo xam ne gisoon nañ ko fa, tënk nañ dara jox président. Biñ ko tënkee nag am na yoo xam ne pare nañu pour appliquer ko. Am na élément sanu joonu la jox ma ko ñu dellusiwaat.
Plaidoyer bi opposition bi doon def depuis plus de 40 ans, tey ne moom la pouvoir di proposé depuis l'indépendance ba léegi. Boo seetloo yéen ñi yor la presse, revendication principale opposition moo doon lan? Mooy ne élection yi génn biir ministère de l'intérieur. Tey pouvoir bi proposé loolu, opposition bi bañ. Tey pouvoir bi moo proposé nañ jóge ci conseil constitutionnel dem ci cour constitutionnelle. Tey pouvoir bi moo proposé ne conseil constitutionnel moo doon recevoir parrainage yi, moo doon recevoir, mais booy def recours aussi ci conseil ngay demaat, ñu ne déedéet. Léegi pour la réception des parrainages na ko beneen instance def, instance indépendante. Tey dem nañ ci CNRA, gis na CNRA malgré que statut c'est un statut indépendant, mais ñëpp xam nañ ne CNRA wax dëgg Yàlla rôle bi mu war a jouer par rapport aux médias publics. Tey am na patron de presse yoo xam ne tey dañoo jël seen média di ko propagande. Donc CNRA moo war a réguler loolu, fexe ba RTS ak yeneen yëpp, fexe ba aussi li nga xam ne mooy aide à la presse, li nga xam ne mooy accompagner la presse, vraiment ñu taxaw ci. Waa CORED aussi on les a interpellés par rapport à ça. Donc il y a beaucoup d'avancées yoo xam ne li tax mu gën a gaaw mooy pouvoir bi li doon opposition bi doon revendiquer ko, cette fois-ci pouvoir bi moo ko proposé. Bon, article 80 kenn du ko laal na yéen tamit. Article 80 mooy xam nga suñu société bi dañ koy defar, dañ ne buñ ci abusé, c'est-à-dire nag kilifa da nga koy protéger. Tey am na nii rek sans avec l'article 80 dégg nga tey abus yu am saaga toog nga ci plateau dégg ne la boo ma joxee nangam ma saaga diw. Yooyu en tout cas yooyu moom da nga ko def, da nga koy protéger. Ñeneen ñi ne dañoo bëggoon ñu dugal ci yenn chef religieux. Non, chef religieux moom jarul dugal parce que loolu kenn waru ko laal. Chef religieux kenn deful naan da nga koy yàq oram. Mais article 80 vraiment nañ ko bàyyi ni mu mel. Maintenant le statut de l'opposition, c'est vrai, mais le problème qui se pose, c'est pas le statut, c'est le chef de l'opposition.
Voilà, mi ngi noonu, am na solo. Assane di la jox nu yëpp waa protection civile nee na ñoo ngi suivre di bàyyi xel, waaye nee na nag nga régler, sinon boo dérapé lii fi yaa ngi fi. Waa protection civile.
Ku leen waa protection civile kan moo leen yor looy liif? Ñooñu waruñoo yore liif.
Protection civile.
Waaw, kenn waruñoo yore liif.
Assane boo dérapé.
Man la waa protection civile waru leen a yore liif.
Ah.
Ah, waruñoo yore liif.
Assane boo dérapé liif.
Man naa la indil, man kay dem ah léegi li may def sax di la indil loi yi teg sama téléphone. Loo waxati ma indil la article bii tere yore liif.
Ñu ngi leen di nuyu waa protection civile daal, nee na ñu ngi fi te
mooy ñi protéger, ñi protéger civil bi, ñun ñi protéger bëgg ñoo liifee.
Mais dañ la bul déraper.
Mais ñun lañ bëgg a liif te ñun ñoo ñuy protéger.
Déraper la wax.
Civil maam ñuy protéger civil.
Mais déraper.
Civil bu dérapé kay da nga ko war a tàccu xëccaat ko indi dugal, waaye liif.
Waaw, d'accord. Ayca, mu mel ni dialogue bi la fa xew.
Dóor la liif, c'est parce que dañ lay protéger. Léeg-léeg nga dóor sa doom, c'est parce que da nga koy protéger.
Effectivement, fekk da nga ko.
Mais du doon liif.
Ah kay, mën na nekk kàcciri ndoom ba nga yor di ñoom liif lañ yor.
Yàgg mel na ni ku yàgg door gone la.
Waaw, xale boo ko dóoree pour jubbanti la.
Waaw, baax na.
Dóoroo xale pour bañ ko wala pour kii, waaye da nga koy dóor pour recadrer ko.
Ayca, kon mu mel ni gannaaw ba la fa tukkee président pare na nag, moom la ñuy déglu, waaye am na ci ay yoo xam ne daal daa mel ni am na ak coppite ku commencé am, ndax bu njëkk la opposition daan xeex président di bañ, tey président moom la proposé, opposition bi bañ.
Am na solo son bu ñu ngi nuyu Omar Bun Khattab Gueye.
Futur maire de Kër Massar.
Waaw, futur maire Kër Massar.
Assane demal rombal.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, yaakaar naa ni lim fi indi sanu mi di waxtaan ak moom si réew mi bari na. Waaw, waaye son bu kii sanu mi lim boole daa xaajut bay bokk. Problème da daan am, problème moo daan am ñuy def ay dialogue. Bii nag problème amul. Président Bassirou moo bëgg a jël ay dogal yenn yi nga xamante ni bëgg na koo jël, mu xam ne bu ko jëlee dana am ñoo xamante ni du leen arrangé, mun leen dogal yi may jël de mën naa koo jël ndax article nangam may na ma ma jël dogal bi, waaye damaa bëgg ñu waxtaane ko. Kon mbirum président la. Moo ko bëgg.
Waaw.
Moo bëgg a tas parti yi, moo bëgg a nangam, moo bëgg a nangam dugal ko. Kon nag bu gaaw dugal na ko, kaay leen ngeen wax ci seen xalaat, mënuñu seen ñàkk wax suñu xalaat. Buñ si àndee dañuy wax, buñ si ànd dañuy wax. Kon nag bu mu ko booleeg yeneen dialogue yi, dialogue bii bokkut ak dialogue yooya.
Comprendre ma Assane li nga wax de.
Waaw, nañ ko comprendre.
Dialogue dafa am beneen dialogue bu amaat.
Dialogue yi muy wax naan depuis 1960 ak nangam nangam, dialogue bi mel nii, dialogue bi dafa am yuñ bëgg a dindi.
Waaw.
Moo tax ñu koy def, bu mu ko booleeg dialogue yeneen yi.
Comprendre waxul loolu de.
Moom wax
Dani depuis boobu ba léegi dafa am yoo xam ne bu dialogue masaana weesu gaa ñi dañ ciy topp sax président di bañ wala état di bañ.
Bii nag tey président mooy teg jéego yoo xam ne mën nañu wax ne sa opposition la gënoon arrangé wala ñoo ko daan kaas.
Moo tax ma ne Moo tax ma ne ko waroo ko boole ak dialogue
ñoom ñu bañ. Xam nga yàgg ngaa dégg ñu naan ministre de l'intérieur bi maanduwul, doyuñu pour mu organiser élection.
Déedéet.
Léegi président dafa ne
Élection daa jub si wut. Élection jub si Ma ne.
Non, dañu bëgg laa wax pour bu élection ñëwatee, ñu tànn keneen ko organiser élection yi ku dul ministre de l'intérieur.
Ku mën a doon coow day am. Li mu waroon a wax daal mooy mu daal ni ah, dialogue bi de am na si jàmm, def nañ ko si jàmm, ar lii lañ juboo, lii lañ juboo wut, lii expliqué ñu ginnaaw moo fa nekkoon. Waaye bëgg koo comparer ak yeneen dialogue yi mënut a nekk, c'est comparable, mënut a ne, bokkut, voilà. Ndax Ah, munoo ñëw di wax si dialogue boo xamante ni si nga bokk, di wax si kii boo xamante ni si kuréel goo xamante ni si nga bokk, bëgg koo jël di ko comparer ak loo xam ne bokkoo ca, daawoo ca dem, mënut a ne.
Sécurité civile ñu ngi fi de.
Si li nga bokk daan dem nga ñuy expliquer lan la ak naka la. Kon sanu xoolaatal sa communication bi joxe hélas.
Te Sanu, li nga wax da nga ci am ak moom problème.
Sanu ku dëgg wax ku baax la, bu ñëwee fi maa ko bu ko Omar andee maa koy may ndox. Nit ku nit gënu ko.
Déedéet, waxuma ndax la, dama ne.
Nit ku baax la.
Waaw, dama ne wax ji mu wax.
Ku am ay waloor.
Dama ne wax ji mu wax. Ban problème nga am ak wax ji mu wax?
Na damaa xam ne wax ji mu wax warutoon a comparer, daa war na ñëw ni ah, dialogue bi def nañ ko si jàmm ak salaam, fii lañ tàmbalee, fii lañ yem, lii lañ juboo, lii lañ juboo wut, jébbal nañ ko président.
Dafa am lu mu gis lu am lu daawul am.
Waaye Loolu moom moo excessif wut yooyu ma gis boole leen moo wërta bokk joxe hélas.
Waaw nag fàtte woon naa ne nee nga anam ñi dàq dialogue international, dialogue kii international, ruubekat nga, amul problème, mais waxam ji moom gisuma ci loo.
Waaw, gisoo ko, maa ko gis, maa gis sew sew yi.
Jërëjëf, xam naa moo tax mu ni bërit naan Omar, maa ngi nuyu Omar. Yow ganu Omar gi ngay kii.
Nga xam ne Omar mën na ko fi indi balaa yàgg ma ñëw di nuyoo ak moom di ko may ndox.
Njóogu.
Waaw.
Dafa mel de wax nañu ay mbir yu xew, dialogue bi jeex na, président la ñuy déglu, waaye nag depuis daal ñu am indépendance ba léegi daal dafa am yooyu opposition moo ci daan topp président di bañ wala état di bañ. Waaye bii nag état moo teg jéego yoo xam ne mën nañu sax opposition lay arranger ñu bañ. Lu tax lu xew?
Waaw, loolooy changement, gis nga changement mi ngi noonu. Opposition bi nag dañoo amut bëgg-bëgg, amuñu lu ñuy bañ. Opposition bi maanaam ñoom amuñu jëmukaay.
Waay.
Moom dañuy xool, observer. Lu ñu njort ni lii Ousmane Sonko bëgg na ko, ñu bañ ko. Lu ñu njort ni lii Ousmane Sonko bañ na ko, ñu bëgg ko.
Waaw.
Ñoom amuñu jëmukaay. Opposition bi loolu mooy seen problème. Xam nga opposition yi fi doon nekk dañu gisoon jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu doon faral di wax, parce que dañuy wax ne ministre de l'intérieur yi nga xamante ni bi yëpp dañu bokk ci ay parti, nanguwuñ daal ñuy organiser li nga xamante ni bi moom mooy ay élection.
Waay.
Am na benn année sax bu ko fi Abdoulaye Wade, Abdou Diouf defe naa moo ko fi jële woon. Abdoulaye Wade defe naa defoon na ko sax. Abdoulaye Wade am na ku mu fi indi woon, dama fàtte tur bi. Nga xamante ni bi daf leen wax boobu dañ ne ko Ousmane Ngom duñu ànd ci mu organiser élection yi. Abdoulaye Wade de d'accord na, daal di koy jox, am ki mu ko jox laa fàtte tur bi, bu dee Modou tur baa ngi ci xelam mun na la ko waxaale.
Ok.
Moom la jox pour mu organiser élection yi.
Gars yi dañ ko kii bu ñu gënee gaaw moo tax indi ko.
Moom la jox pour mu organiser élection yi ci jamono yooyu. Macky Sall bi mu ñëwee dafa lànk loolu. Di ko jox ay ñoñam ñuy organiser élection bi, ñi nga xamante bi ñoom lañu faral.
Ci lañ ko laajoon ndax danga koy def, mu ni duma ko def.
Mu ne du ko def, ci la ko jox ay Aly Ngouille, defe naa ni organiser na ko.
Waaw.
Bi mujj kan moo ko organiser? Kii moo ko organisé.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Jox na ko fi Abdoulaye Daouda Diallo, les ba may wax naan ok, avec kii dama day gagner les élections après, avant les élections, ba maa ko doon imité di wax loolu Abdoulaye Daouda Diallo. Kii aussi Sidiki Kaba. Bu mujj bi.
Waaw, Sidiki, waaw, mujj moo ko
Gis nga lépp ay farandool te yooyu yëpp.
Mujj moom waa ji mu ko jox gars yi d'accord woon nañu.
Non, dafa lépp dafa nekk loo xamante ni bii dañu amut, dañu mu amutoon pexe, ku amut la gën a jàpp ci li Mais lii la sénégalais yi yàgg a jooytu.
jàpp ci li fa sës waaye.
Opposition yàgg koo jooytu. Pouvoir nag ñoom dañu ñëw gis ni lii ay problème la lu yàgg a am. Yaa ngi dégg, problème yi yàgg am nag nañ ko dindi ci loxo yi.
Waaye ñu ni Ñu ni Cheikh Gueye la woon ki nga doon wax.
kii bi. Waaw Cheikh Gueye ah.
Cheikh Gueye.
Voilà, Cheikh Gueye. Voilà boobu, waaw, c'est vrai, Cheikh Gueye la woon. Dañu Gis problème boobu nekk problème bu fi yàgg am, ñu ne léegi nañu fexe ba lii dootut am pour problème mu élection dootut amati benn jafe-jafe. Opposition bi dañoo lànk. Parce que opposition bi, attention. Parce que yëf yi leer naññ bugguñu ko.
Ah.
Dañoo bëgg fu ñuy jafandu ne lëndëm na.
Loolu fu mu am?
Daal bu leeree
Opposition bu bëgg lu la ñoom lu leer la ñuy recommandé.
Non, Opposition bu yaakaar a gañe, waaye opposition boo xamante bi yaakaaroo gañe, da ngay bëgg yëf yi lëndëm quand même. Bu yëf yi lëndëmee nga am foo jafandu, ministre de l'intérieur nga dingat ko. Xam nga bii passé, élection yi passé, dañoo xool amuñu fu ñu dingat.
Waaw.
Xam nga élection yu amul benn contestation muy élection.
Mooy local yi.
Législative.
Législative.
Yi am.
Waaw.
Gis nga élection yi.
Si.
Maanaam kenn waxu.
Kenn contesté wu si.
Yaa ngi dégg. Léegi nag du looloo tax ñu kii de. Maanaam du looloo tax ñu bëgg ñu bañ lële de. Waaw, mais gis nga leen fi ñu doon bëgg a taasalee yëf yi.
Waaw.
Mais après ci biir yëf yi dafa am yeneen yoo xamante ni bi moo tax, parce que doon nañ commencé di indexé, di joxoñ kii ministre de, xam nga après finalement lañ dem ba génn ci.
Oui.
Parce que ay dogal yoo xamante ni ministre de l'intérieur dogal na ko, def na ko, def na yëf yi ni nga xamante ni noonu la ko war a defee, finalement mënatuñoo wax dara. Te ñoom après ñu wëlbatiku sax tagg fi ministre de l'intérieur, taggaale fi ministre de la justice.
Intérieur,
Moo tax pour ñu gaawaat xarabaat leen doonu tudd yombati.
Déedéet.
Parce que dafa am yeneen yoo xam ne jaaroon na fi. Comprendre?
Oui.
Moo tax gis nga bi élection yi jeexee, fi ñu jafandu ñoom ñëpp seen chroniqueurs yi.
Waaw.
Ñu ngi dem ci plateau yi di jafandu naan way Ousmane nee na maay seen lii ak mooy seen laag, bu ma neexee def lii ak bu ma neexee def laa. Après foofu lañ mujj nekk quoi.
Foofu lañ jafandu, oui.
Comprendre nga? Léegi nag fi mu toll nii nag, lii moom même bu fekkee ne bañ nañ ko ñoom opposition bi, président moom damay ñaan mu def lii.
Mu def lan?
Ñu dogal bi mu jël ko.
Keneen organisé ko.
Waaw, il faut ñu. Il faut que ñu fexe.
Ah non. Alaaj, comme dialogue la woon kay.
Non, déet, dialogue du ñii dañuy bañ rek nga ne doo ko def tamit.
Déet, dama ni waxuma loolu, dama ni
Ay élection gouvernement moo ko mën a organiser.
Am na dogal yoo xam ne bii.
Gouvernement moo mën a organiser.
Non, dama ne am na noo koy defee mën nañ ni lii la bëggoon.
Non, non. Non, am na dogal yoo xam ne bii ma wax la leen yi ñu ànd, président li mu lay wax lu leer la, li ngeen ànd danañ ko dogal, mais lu ngeen àndut ma jël samay responsabilité, moom la réew mi fal.
Waaw.
Li ñu àndut opposition di ci jéem a xëpp suuf te mu gën ci réew mi, président da koy doxal. Président surtout ne kii mooy kii ak kaa mooy kële de.
Ok.
Maanaam dañ leen a yóbbul ay point ne leen lii nekkul ni opposition bi lu mu àndul rek du am de. Demeewul noonu bu boobaa kañ kon opposition bi taxaw.
Kon est-ce que jaroon na dialogue?
Opposition kenn falu leen di déedéet. Xam nga dialogue mooy lan?
Mais am na yu ñu Am na yu ñu ànd.
Xam nga dialogue mooy lan, Assane? Dafa am ay points yoo xam ne dañ ko indi, nga daa dee taxaw ne lii indi nga say critique. Xam nga opposition amut lenn lu mu mën a teg fii. Lan la fi mën a teg?
Opposition bi.
Waaw.
Comme nan?
Lii mu bañ te ñu yàgg koo jooy te ñu yàgg koo xëcc, ñoom ñëpp ñu yàgg cee xeex. Tey gouvernement proposé ko, ñu ne ñoo lànk. Lii mu bañ fan la ko teg?
Dañoo xool ba xam ne normal rek.
Lu ci normalut?
Ñoom xam nañ ko, ñoom ñu ko tiim.
Wax dëgg Yàlla, biñ ko ñaanee Macky Sall moom dañuy defuma ko.
Waaw.
Defuma la wax.
Opposition yàgg cee daw.
Waaw, mu ni defuma.
Yow léegi ñu ne la lii léegi lii lañ ko bëgg a defee, nga ne non, du ma ko def.
Waaw, doy na waar.
Président day xool li gën ci. Xam nga président lan la bëgg? Dafa bëgg, dañu bëgg dépasser mbirum élection. Xam nga la mooy mbir, dafa am ñoo xam ne nag bëgguñu jóg ci jafe-jafey élection. Waaw.
Ay diw téye nañ ko.
Billaay.
Jàllut.
Am na ñoo xam ne dañoo bëggut a jóg ci jafe-jafey élection. Président xam nga la la bëgg? Ñu romb jafe-jafey élection, nga xamante ni bii tey élection bu ñëwee sooy bu ñëpp xam nañ mu nekk mbir moo xamante ni bii du nekk mbir muy fatt nit ñi, mais mbir mu banaal lay nekk.
Waaw, dootul stressé
boo xamante ni bii sénégalais bi présenté nañ ko ay programme, déglu na, dem na voté ji, te ki ñu voteel bu gañee ñu xam ni gañe na, kenn du contesté. Mu nekk loo xamante ni bi day leer. Loolu la président Loolu mooy sunu njariñu démocratie.
Pourtant nag bii passé alaaji am nañ. Waaw, moo tax man est-ce que léegi kii fi ne Jean Baptiste Tine wane nag maandu ci élection yi ba bii passé kenn waxul.
Mais ëllëg si biir keneen mën na ñëw fal partisan comme Macky Sall.
Waaw.
Fal ko ci mini kii mais bu ñu bu ñu ñagee yëf yi.
Ah, maanaam ñu rayee ko daal. Waaw, rayee ko,
ñi nga xam ne ñooy organiser élection yi, ñu fexe de telle sorte que dañuy nekk ñoo xamante ni bi dañuy am indépendance.
Waaye
Que ëllëg si biir, xam nga tey bu nekkee président Diomaye moo nekk président, problème mën na bañ a am ci yooyu.
Keneen mën na ñëw fal partisan.
Mais keneen mën na falu. lu gën a garaaw Macky Sall mën na fi ñëwaat ëllëg.
Waaw, maa ngi lay doog a Poste bi la ñuy sécuriser.
Waaw, loolu la ñuy sécuriser.
Xam naa.
Il faut ñu def benn kuréel goo xamante ni bi loolu mooy fexe ñàkk yëf yi. De telle sorte que problème Dootul mën a juddoo foofu.
Waaw, xam naa. Oui.
Loolu mooy li nga xam ne mooy li gën. Xooluñu ñii, xooluñu pour ñu sunu doxal ñun ci jamono joo xam ne ñun mën nañoo jubal. Mais ñu da ngay prévoiraale ci réew ñu jubadi sax buñ ñëwee mënuñoo defu njubadi. Comprendre nga? Fexe de telle sorte que tey boo faloon Assane Mesere mu jubadi, munta indi njubadi ci loolu. Bu boobaa nga xam am nañ jéggi nañ yëf yi.
Gis de bu dee
Xam nga tey boo seetee même revendication yi ñu doon revendiquer ci jamono yi
Jamono
kii moom moo ñëw.
Jamono.
Ablaye Wade, parce que Ablaye Wade, ñu opposition bi ñoo taxaw ne ko duñ nangu Ousmane Ngom.
Waaw, dëgg la.
Mais Ablaye Wade amoon na oyofu ak matuk deltu ginnaaw. Nangul ne nangul naa leen ko. Jël ko indépendant ne ko yaa yore élection yi. Mais Macky Sall bi mu ñëwee dafa ne maa bañ.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Duma ko def.
Dane maa bañ.
Wax nga dëgg de.
Boobu bu fekkoon ne ñekk nañ yëf yi ba Macky Sall du mën a defati loolu, nga xam ne bii yëf yi dootuñu ko nomeeti yoo xamante comprendre, bu boobaa Macky Sall du mën a nekk fi ñu naan dañ koy ñaan, mu naan maa bañ, du ma ko def ak du ma ko lii. Bu boobaa loolu du ci am.
Dëgg la, ndeysaan.
Donc nag loolu mooy li gën ci réew mi. Président bu fekkee ne proposé nañ ay af yi mbir ñu lànk, amuñu ci déggoo, bu boobaa moom mi askan wi fal, nga xamante ni bii tey dañ ne ko woon yëf yi bu la neexee sax nga dem toog def, bu boobaa mu jël ay décision doxal mu jeex.
Maanaam daal buñ déggoo si loo xamante ni neex na ko mu bàyyi, fekkee déggoo nañ si loo xamante ni déggoowuñ ci loo xam ne neexu ko mu jël dogal bi.
Lu baax ci réew mi mu nekk, waxuma ay neex de, lu baax ci réew mi.
Non, loolu mooy li mu wax moom.
Li xam nga la moo doon neex ci président, bu fekkoon ne yow li ngay wax noonu, bu fekkoon ne ak jubadi, yaa ngi dégg, mu dem jël partisan Pastef fal ko mu contrôler yëf ya, bu élection ñëwee mu doxal ko.
Waaw, def
Bu fekkoon ne lu koy neex ak loo xamante bi day dellu ci ay tappaleek njariñam, bu doon looloo ko tax a jóg, noonu la koy doxale. Yaa ngi dégg? Mais kaay leen ñu fexe jéggi lii, ñu ne ñoo lànk, ñun fi ñu nekkoon la ñuy nekk.
Élection La ministre de l'intérieur moo ko war a organiser, moo ko man. Ñun ñii koo si fal xamuñu sax 14 régions yi, xamuñu fi
C'est Cheikh Gueye, ministre de l'intérieur la woon.
Kan?
Cheikh Gueye.
Cheikh Gueye man élection yi jàll.
Non, élection yi nga xam ne Élection yi Macky Sall gagné.
Yi jàll. Yi jàll.
Élection yi Macky Sall gagné laa
Macky Sall gagné.
Ah, moo tax waruñu koo fal. Bu fekkee doon ministre, moo tax waruñu koo fal ku dul ministre de l'intérieur.
Lu gaar gi di
Ministre de l'intérieur lañu war a jox élection yi mu organiser ko. Police, gendarmerie nekk si 14 régions yëpp ñu mën ko sécurité. Mais boo ko falee benn Assane Mesere boo xam xamu fi dara.
Yow si yàgg saa yéene dégg nga saa dégg, est-ce que dégg?
Nee nañu fal ko benn waay.
Benn waay la la wax.
Waaw, ñu waxtaan fal ko benn waay.
Cheikh Gueye benn waay la woon.
Non, nee nañ ko fal benn waay bu bokkul Non, benn waay bu bokkul Pastef, bokkul fenn lañ bëgg ñu fal ko.
Cheikh Gueye benn waay la Waaw, Cheikh Gueye benn waay la woon. Borom xam-xam la woon. Ñu fal ko.
Borom xam-xam du waaye xamoo 14 régions yi. Ko nga bëgg a organiser élection mënut a ne.
Jërëjëf.